Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu dikkaat nag si actualité lu doy waar li nga xam ne nag moo ngi nar a am, mbirum dàqum élection yi nga xam ne ñu ngi koy ruumandaat. Coow li nag ma ngay gën di wëy, ndax ba tey yoon bu ñu sukkandikoo si layokat bi di maître Bamba Cissé, moom xam leen ne nag kat nag ne ki àttekat bi nga xam ne nag mooy nekk Conseil constitutionnel, moom nag nekk Cheikh Ndiaye, déposé na ab plainte procureur bu Dakar, ndax dafa am ñu ko ñàkk teggin ba noppi dural ko, maanaam nag waxal ko lu dul dëgg, ba pare teg ay tuumaay ger si moom. Àttekat bi nag nee na moom bàyyiwul sax ñiy tasaare xibaar yu ni mel. Moom nag daal dinay def ab plainte. Mu nekk lu doy waar, tuuma yi nga xam ne teg nañ ko si seen kaw, ne nag dañ leen a ger ba ñu éliminer kii di Karim Wade, ba pare nag valider candidature Bassirou Diomaye Faye. Coow yooyu nag jamono bi mooy lëmbee, mu nekk lu doy waar. Ñu ngi leen dégtal ay révélation sax ak ay jàngat yoo xam ne amal nañ ko si. Nekk na mbir mu doy waar daal, wàllum dàqum élection yi nga xam ne ñu ngi koy ruumandaat. Est-ce que mën naa nekk ak fi réew mi toll nii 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 nga xam ne nag jàpp nañ date bi ba pare mu war a am le 25 février?
Parce que dafa fekk ne loolu moo tane lii nar a xew, lii ñuy wax ne moo nar a xew. Bu fekkee ne dafa ñu nar a yóbbu ba ñuy dàq suñuy élection réew, tuuxi musiba yi ñu ci nar a fekk. Mais loolu jàpp naa ne moo gën a woyof, te boobaa ñaar yëpp dana am. Mais xam nga ñoom xam nañ ne mu amuñu accès ci juge yi, loi yi may permettre ko. Mais ñii bu ñuy coopéré wu ñoom seen biir di wax loolu noonu, même ñoom bu ñu newoon sax nañ leen woo, est-ce que dinañ leen woo? Parce que loi réew mi moo ko mayewul, amuñu droit pour woo leen. Mais léegi beneen solution amul. Solution bu am mooy yor ngeen ay preuve, jàpp ngeen ne yor ngeen ay preuve yoo xamante ne mën na leen a yéen mën naa dëggal li ngeen di wax. Waaleykum salaam. Ngeen teg ko ci mbedd mi rek nit ñëpp yem ci. Waaw, baal gi rek gën a nuñu nag, mais loolu moo rek moo mun am.
Wax loolu kay, waaye man loolu damaa contraire loolu. Man damaa contraire balancer preuve yi ñu moom lañ yor, parce que ñoom loolu lañ ñoom la mën nañ ko def, ay dernière option la, dernière option la. Bu ñu demee ba bañ bëgg ko nës nësal, ñoom loolu lañ fas yéene. Man nag dama ko contre. Man damaa yaakaar ne ci réew mu civilisé, lu toll ne ay magistrat ak yooyu, bu fekkee corporation bu toll ne magistrat nga xam ne ay junni lañ Sénégal, am te ñu jub du def seen liggéey na mu waree, lu mel ni am ci manees na koo lijjanti en tant que l'état ci suuf ba xool ñi ta laale ñu seppi leen ndànk tege ne. Man damaa yaakaar ne état bu normal noonu la war a doxee. Waaye am réew moom bu yeggee bay def justice ci internet, ah loolu ci jot na. Am réew bu yeggee ba ci lu mel ne lu toll ne kuñ jiñ corruption nga bëgg ko leerale ci internet bi moom, loolu moom wax dëgg Yàlla leneen la moom. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñaanuñu Yàlla Sénégal yegg foofu la. Waaw, dama ne ñun ñu ngi ak président de la République, ñu ngi ak Assemblée nationale, magistrat yi jub jub te maandu te xam ne laalu ñu def ñu def ci seen liggéey ña ñu ko mën a def professionnellement, ah nañ ne ñu ngi ci suñu wetu collègue yii, lii leen tuumaal dara amu ci. Fu ngeen ñu woon daal leen fa wuyu pour xam ne lii ay tuuma la. Waaye lii koy ko wax Yàlla ko bañ, ah waaye daa mooy ne bu waay ñu ngi ci suñu wetu collègue bañu ma ko de, dama lay défendre yow sama collègue. Lii ñu leen di tuumaal ay tuumay kese la, nañ dem fa fu ngeen ñu woo daañu leen fa wuyu pour xamal ne lii ay tuuma la. Waaye lii kay ko bañ nag, ah bàyyi nit ñi ñu xalaat rek lu leen neex def. Man nag ma bokk ci ñi contraire ci ñu yegg fu nii balancer preuve ci internet bi, dama ko contre moom. Waaw, parce que nag wax Yàlla yoruñu ak jungo la nag foo xam ne ay animal la fa nekk, lu waay neex def, lu waay réew am réew lañu yore mu organisé, am ay institution, am président de la République. Waaw, corporation bii du ñoom rek fa nekk, am nañ ay collègues ak waaw, am nañ ay collègues ak nii ñu defee communication démb. Man de ma doon xaar mooy weddi tuuma ji mam set wecc ne leen nag ñu ngi ci disposition Assemblée nationale fu mu mën a doon, fu ñu woo daañ fa wuyu, ndax tuuma yi du ay du dëgg, ay tuuma kese la. Bu ñu amee ay preuve nañ ko génne. Man de loolu laa doon xalaat, communication boobu daa doon
Waaw, mais xam nga cas bi ak cas Ousmane Sonko dafa wute. Ousmane Sonko ki ko woo da ko woo ci yoon, waaye da ngeen a woo juge yi ci yoon. Yéen woo leen juge yi ci yoon, moo mooy problème bi. Yéen fa ngeen a woo juge yi, fan ngeen leen a woo? Ci tribunal ba, ndax juge dañ fay ñëw. Fan ngeen woo juge? Da ngeen a woo juge. Boo leen bëggee mu leer, nan ngeen def pour mu leer? Mais bu fekkee ne yéen mu amu leen accès ci juge yi, man dama jàpp ne yéen li ngeen war a def mooy comme yor ngeen ay preuve, mais bàcc leen ko ci internet bi. Yéen mun leen leen porter plainte, mun leen leen convoquer, mun leen leen déglu, lan ngeen mën ci ñoom? Bu fekkee ne am na loo leen mën ci moom, nga wax ma, wax ci ñoom, nga wax ma.
Waaw, lu tax nga ne saas yi, juróom-ñaari saas yi ñoo ëpp doole Assemblée nationale, population bi ñoo leen fal, te siis yooyu benn nit moo leen fal, muy président de la République. Président de la République kum fal, ki Sénégalais yi fal moo ko ëpp doole, parce que Macky Sall bu ko président yi falutoon, bu ko population bi falutoon, du mën a fal kenn. Macky Sall bu ko population bi falutoon du mën a fal kenn. Waaw, Macky Sall ci boppam moo ëpp doole siis yooyu fuuf, moo leen ëpp doole. Juróom-ñaari siis yooyu yëpp Macky Sall leen ëpp doole ndax moo leen fal. Te da ngay xam ne Macky Sall ci bopp bi nag population bi ñoo ko fal. Population bi fal Macky Sall moo fal ñii nekk Assemblée nationale. Kon nag boo taxawee bëgg a wax sa wax ji, wax dëgg Yàlla, man fi nga ko war a sukkandiku daal war nga moo ko mën a indil, wax dëgg Yàlla. Waaw, dama laa bëgg a xamal daal àddina bi muy ñi nga xam ne ñoo nekk Cour suprême di juróom-ñaari saas yooyu. Boo ñëwee Amérique yi noonu la fi mel. Yaakaar naa fii damaa xamul saas yi nan la fi toll, mais même chose que la Sénégal. Te boo demee ci yeneen réew itam c'est la même chose que li am Sénégal, benn la. Waaye dama laa bëgg a xamal ne doon na ñoom saa bu ñu defee njuumte rek kenn mënu koo corriger. Te bu yaakaar ne tam nag ñoo ëpp doole Assemblée nationale. Si ëppuñ doole Assemblée nationale de. Ñu nekk Assemblée nationale leen ëpp doole fuuf. Ñu nekk Assemblée nationale ñoo leen ëpp doole fuuf fi ndoll. Assemblée nationale bi itam nag lu ñu leen fal fal fal, ah, ëppuñ doole président de la République, parce que président de la République su ko neexee mën na dissoudre assemblée bi, mais assemblée bi itam saa bu leen neexee mën nañoo dissoudre président bi. Li ma la wax moom bul ci jéem a weddi dara dara, bul ko ci jéem a weddi. Bul yaakaar ne siis yi ñu ëpp doole Assemblée nationale wala ñu ëpp siis bi wala ñu ëpp président de la République doole, parce que ñooñu seen wàllu bopp muy président bi ak assemblée bi, population bi moo leen fal. Te siis yi nit rek moo leen fal, mel na Macky Sall kese moo leen fal, kese moo leen fal. Waaw, mel na Macky Sall kese moo leen fal. Saa buñ jàddee yoon nag, saa buñ wàccee yoon rek ñu tegaat leen ci yoon, parce que buñ wàccee yoon duñ bàyyi réew mi tàkk. Waaw, saa buñ wàccee yoon dañ leen jub yóbbuwaat ci yoon, tegaat leen ci yoon, duñ bàyyi réew mi tàkk mukk ci àddina. Waaw. Yaakaar naa ne boo nekkee fii ngay wax naan ne doon na yoon wi PDS aw fi lañ war a aw, te yow PDS wax dëgg Yàlla xam nga ne xel bu dee nu ñuy tege nit ci yoon wala jaar ci yoon dong, war ngaa xam ne wax dëgg Yàlla ñoo la ci ëpp xam-xam. Xam nga ne ñoo la ci ëpp xam-xam foofu ndool la wax dëgg Yàlla. Koo xam ne gouverner nga ba bàyyi, ah, opposé ba opposé la kenn xamul looy opposé. Wax dëgg Yàlla xam nga ne li ñuy def xam nañ ko. Waaw, xam nga ne xel li ñuy def lu ñu xam la. Waaw. Mbir mi nag bu ngeen ko jàppee dafa ne xeexab PDS la wala xeexab Karim Wade liñ ko dàq ci élection, déedéet. Dañoo def loo xam ne li defuwut, jaar foo xam ne fi jaaruwut, xool lu ñu wartu na xool te xool loo xam ne lii xool bàyyi lu ñu war na xool te bàyyi ko mu jàll, bàyyi loo xam ne dañ ko war na xool mu jàll, dañ ko war na xool ñu xooluñ ko bàyyi ko ba mu jàll te ñu ko waroon koo xool. Mi ngi mel ne duwaan bañ teg ca poste Kër Ayib, benn oto jóge Gàmbi sëf forot ba dis gann, moo xam forot bu mën di sëf ak nu mu mën a mel, mën naa nekk tiise, mën naa nekk suukar, mën naa nekk ay bomb, leen lu ne ci mën naa nekk, waaye forot la rek bu dugg ci réew mi. Ñu waroon ko lay bët ca Farafeñe, ca duwaanu Farafeñe ba, war koo mën a xool. Bu fekkee daa war a fay duwaan, ñu xool ko mu fay duwaan. Su fekkee ne dañ ko war a aaye ne du dugg ci réew mii, ñu aaye ko du dugg ci réew mi, ñu bàyyi ko ba mu dugg ci biir ba pare, bañ distribuer ko ba nit ñi commencé ko jënd ka jaay, nit ñi commencé ko gis xam ne lii waruñu ko na bàyyi mu dugg ci réew mi. Ndaxte benn bu dee bomb la wala loo xam ne ñu ngi koy laal la te waruñ koo laal, wala ñu koy jëfandikoo te waruñ ko jëfandikoo, dana def effet ci nit ñi. Waaye duwaan ba nekk Farafeñe daal moom xas nañ ko bàyyi rek, bàyyi nañ ko ñoom, kenn waru leen laaj, kenn waru leen a wax, kenn waru leen teg ci yoon. Lu mel noonu rek nga bëgg a indi, lu mel noonu képp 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 nga bëgg a indi, man nangoo indi leneen lu passé lii, te lu mel noonu képp la, loo xam ne dañ ko bàyyi te waruñ ko woon a bàyyi. Waaye comme que bàyyi nañ ko moom kenn warutu cee wax, ndaxte ñoom alors léegi luñ bàyyi nit waru koo tudd, waru koo wax, waruñu koo souligner. Vraiment dëgg dëgg da ngeen di fooyee seenam xel waay.